Aïssatou Diop Fall. Barke Yàlla, il n'est jamais trop tard.
Naby Vision.
Mën nga dellu ginnaaw quoi, parce que ci li nga nekk nii, billaahi doo ci am ndam. Te même boo ci amee ndam tamit, Yàlla gërëmu ko, Yàlla santaanew ko. Yow fi mu toll nii, rôle bi nga nekk di def nii mooy yow da ngay féewale quoi, da ngay jaxase. Te suñu Borom rëbb na jaxasekat, billaahi wallaahi tàllaahi, rëbb na jaxasekat. Mais naka nga mënee ñëw toog devant tout le monde, nga ne yow da ngay def président Bassirou Diomaye Faye, da nga koy def benn génie, benn messie, benn sangu ko ba mu set wecc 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 wecc. Nga bëgg a ñëw tamit devant tout le monde, nga bëgg a saltel Ousmane Sonko, saltel ko, saltel ko, saltel ko ba mu salte, bëgg ko wàccee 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 ba Farba Ngom sax mooy ëpp valeur Ousmane Sonko. Mais pourquoi loolu? Objectif boobu pour lan? Lan nga siy gagné? Mais il n'est jamais trop tard.
Naby Vision.
Barke Yàlla, mën nga dellu ginnaaw. Bu rëy, xam naa ne da nga rëy nag, mais bu rëy, waaw, dellul ginnaaw. Li ngay def nii doo ci am ndam, te boo ci amee ndamit suñu Borom gërëm ko. Du yëfu jullit, billaahi wallaahi, du yëfu jullit. Te man gëm naa ne jullit da nga war a jëf yëfu jullit. Li ngay def baaxul, bàyyil féewale. Te aussi mission féewale nga nekk nii, doo réussir nag, parce que comme li ma la waxoon rek, gis nga ñii nii, jamono ji ñuy xamante bay tuddalante ay doom, billaay xamuñu la. Tey jii nii ki ngay tàgg noonu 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 noonu, tey bu nekkee président de la République, Yàlla ak loxoy Ousmane Sonko la, parce que bu ko neexoon élection du am, parce que Macky Sall ci boppam toog na wax ko, nee na dernier interview bi dama nga seetaan ko, nee na suñ ko bàyyi woon li mu bëgg mu def ko, konoon Ousmane Sonko day bokk, Karim Wade day bokk. Ousmane Sonko toog conférence de presse, nee na moom il a refusé ça. Kon kooku tey nguuru yitteelu ko, liggéey Sénégal moo ko yitteel. Yow Ousmane Sonko, li mu jëriñ Sénégal, billaahi xaaj bi xaaj jëriñoo ko Sénégal, parce que Alxuraan, malgré que yaa ko njëkk a feeñ fuuf, mais li nga jëriñ, li mu jëriñ Sénégal, jëriñoo ko Sénégal.
Naby Vision.
Yow amuloo benn njëriñ Sénégal lu dul jéem a lu dul wax bu bon rek. Mais il n'est jamais trop tard nag, mën nga dellu ginnaaw. Am nga sa télé, xaw ma sa chaîne, xaw ma sa rajo, jéem ci def lu baax pour boo ëllëg, comme li nga wax noonu naan boo deewee si la nit ñi di xam. Bis boo deewee tamit, wóor naa la say vaar lañ fiy tegaat rek, say wax yu bon lañ fiy tegaat rek. Jéem a la changer quoi. Li ngay def nii baaxul de, seytaane baaxul, jaxase baaxul, féewloo baaxul. Teew si mission boobu noonu nga nekk, mais nag doo réussir.
Mais mu déwénati leen, fekkee leen déwén, baal leen ma, baal naa leen. Di ñëw na tey ci Aïssatou Diop Fall. Seetaan naa la démb, Aïssatou Diop Fall, li nga namm ci diggante président Ousmane Sonko, président Diomaye. Aïssatou Diop Fall, Yàlla bu ko Yàlla dogal. Aïssatou Diop Fall, say pexe bu juboon wala sa pexe nar a jub, ne bu naree jub, Yàlla boo ko fekkee. Aïssatou Diop Fall, Yàlla na la Yàlla tënk. Ku mën a ku julleeti ñaari ràkk, boo sëlmalee, tàllal sa loxoy, ñaan Yàlla mu ñaanal, ñaan Yàlla mu may Aïssatou Diop Fall génn ci diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Aïssatou Diop Fall, génneel sa loxo ci Pastef. Li ngay woote xarit sa diggante président Diomaye, on s'en fout, suñu yoon nekku ci. Mais Aïssatou Diop Fall, Yàlla bu say pexe jub. Aïssatou Diop Fall, Yàlla na la Yàlla tënk. Aïssatou Diop Fall, Yàlla moo la ëpp doole te Yàlla na la ko Yàlla wax. Aïssatou Diop Fall, li nga namm ci diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye, bu naree am, Yàlla boo ko fekkee. Li gën a bon ci seytaane mooy seytaane bu am fu muy waxee. Heure boo xëyee yaa ngi ci télé di duula ko fen. Dañ la koy demander solennellement, génnal ci ñaari nit ñi, génn.
Hello, xaaral ma ñëw rëkkal sa mbokku patriote bi Azoura Fall. Azoura Fall, sonal nga nit ñi de, nga mel ni nagu communion. Suna Azoura Fall, nit ñi dañoo sonn tamit, nga may nit ñi jàmm ak salaam.
Naby Vision.
Nga génn di saaga. Yow daay xaw ma ana góor ak saytaan yi. Yow jikko bi nga yor du jikko góor, jikko jigéen la. Ko jigéen ñi sax yoratuñu jikko bu bon bi nga yore. Yow buñ ne nii rek nga ñëw naan di wax ay bal di saaga. Fii koo fi saaga mu fayu, gënoo feereew kenn ko. Projet bii nga naan am na ñoo xam ne duñu ay patriote. Gis nga projet bii xeex, malgré xeex nga ko, mais yow li nga defoon ci lu baax yépp yàqaat nga ko, parce que projet bi yow ak say morooma ko doon xeex. Ñi nga xam ne nekk ci internet bii bëgg duñ mës a génne seen kanam, parce que lañ bëggu ñoo siiw ko yore seeni compte, chaque jour ñu dugal di wax ci projet bi. Projet bi rek lañ doyloo. Am ñoo xam ne yore seen milliard di ko def ci projet bi ko mësuñoo bëgg a feeñ. Am ñoo xam ne ñàkk ci seen bakkan. Mais yow ba nga génnee prison lañ la waroon yóbbu.
Jàpp la, wat say cook, dagg say ongle. Yow kenn xamul looy niroo, nga wat say faas. Yow yaa gën a ñaaw ci patriote yi, kenn xamul looy niroo, nga mel ni xar, kenn xamul. Man daal mënuma comprendre. Man nag duma la dépassé, mais am na yoo xam ne boo génnaatee saaga wala nga wax leneen nag, loo si jële nanga ko ëmb dugal sa poche, xam ne yaa ko moom.
Naby Vision.
Sonal nga nit ñi, buñ ne nii rek nga génn di wax, buñ ne nii rek nga génn di wax. Mayal nit ñi jàmm. Projet bi dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, ñooñu instant bi justice la ñuy xaar pour seen doom yi ko. Yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñun taluñu ay nekk fi di benn bennoog de. Yow ba nga génnee prison lañ la waroon jël, yóbbu la, tëj la ci néeg, faj la ba nga wër, ñu nangu sa téléphone. Parce que man bu njëkk dama ne woon dépression nga am, mais yow nag lii nekkati dépression, réew la. Buñ ne nii rek nga génn di wax, di fuñ fuñaaral, gaaw a mer, say baqata nga mel ni liir boo liir buy doog a juddu. Sonal nga nit ñi de, doomaraam.
Ma ne ko Aïssatou Juutal Fall, nee nga dangaa taxaw place su seytaane pour ñëw yaxase Sonko Jomaay. Wuti nga si nee nga dangaa tëdd, Yàlla won la ni la Sonko du waaja, Jomaay waaja. Déedéet, bàyyi di tuumaal Yàlla nag. Yow xëy na si juutali la sa bopp bi jaxasoo woowe sa yuur gi juutali moo tax nga xooge. Yow taat ya nga waroon a am sa mbagg yi la sax, ndax ku la xool xam ne yàgg ngaa sëgg. Xool sa mbagg yi ni mu segee. Mani demal nga toog, yow doo référence. Am jëkkër, am far, am xarit bu lay may aw géej ak di la sëggal. Pare nga, pare nañ. Heure boo ñëwee dégg daali démb, daali tey, daali masaaya. Aysatu dawuñu yoole fii, boo dawul duñu daw. Ñu ngi lay xaar, pareel, dégg nga.
Aïssatou Diop Fall, aw awit aw ini wax na la diinoo. Aïssatou Diop Fall, kaña laala af nu wadda, kaña laala af nga ngandam ngang ni nu wadda carrément nii. Aïssatou Diop Fall, sonal naanu aw ba doon dëmmkat kaa jàpp du rucce de. Aw kaña laala bàyyi Ousmane Sonko si kër ak àdduna u mel ni kubéer ak mbana, say leex ya diis, say bët ya sew mel ne ma yoos. Aïssatou Diop Fall, dimbali nu ñun in fayu nuy koppar de, waaye que si bippi si patriote yi, balaa bippi bi la egg sax, borom di ko jot si téléphone am, mu déclenché la ab vidéo. Aïssatou Diop Fall, nun ay gune ya féroce leen, ay gune ya féroce, ay gune yaa xamante ne baa nee Ousmane Sonko uus, balaa ngaa eggale Sonko bi rek nu dal sa kaw. Te nun du nu saaga. Nun nag Yàlla def na no yar nan no si yar gaa xamante ne buñ la jekkoowee gauche ak droite, jekku la lundi ba dimanche, oo xam ne 72 heures yi dala mat de. Xanaa nu yërëm la, xanaa u envoyé yu message baalu nu. Te nun sax am na fu noo tollu moment yi pour u baalu nu baal la dala xaw a métti. Aw Aïssatou Diop Fall, ŋaangal nu ay afal, afal nu rot, afal ndax nu rot. Sonal naanu, say les ya dees, say lex yi la mel ne beñe ba tànga, fatta naa ñu mel ne kubéeram mbanang la xew. Aïssatou Diop Fall mel ni mbërëng day. Aïssatou Diop Fall, dimbali nu, dimbali nu sa kanam nga bi jaaw gi. Aïssatou Diop Fall, la xew? Sonal naa Ousmane Sonko. Aw Ousmane Sonko du mësa doon benn, xam naa la tax kooku dax seel la. Mais aw tamit Aïssatou Diop Fall, xam naa la la dese. Ñi la fay koppar wax ña la ña may la bi yëpp màkk u dem aji tuub, tuub, tuub rek moo la dese, tuub. Ndax nag nun ñii baanu béppee dañu bëree crédit ba pare. Instant yi réseaux sociaux laa leen génne tey, balaa mun a dee ay seconde nun dañ kaa jote tontu bi dala farax. Gis naa nag aw waxa aw daa jot, ah waxa aw daa jot. Tu la fermes, tu la fermes, on est marre de toi. Ah say lay yi aw mi nga xamante ne bi ñu nee la daal ginna Farba Ngom ba tey xamulaa la la të in mën nin ànda seeni lex ya diis. Ay surtout ñoo la daa sos de, amagun sa jot de, liggéey gi lan talent a nge tooñ nag, a nge tooñ la mel ne kubéer ak mbanak sa gàttaay ak sa diisaay. Man B52 rek la ndurul ñaaw fara xisaw say xeetu poxotaan.
Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall, bàyyil seytaane, bàyyil rambaaj, dugal foo xaj. Isant fi tout le temps yaa ngi xëcc mbokk yi ak Jomaay, affinité ak Jomaay. Isant fi di jéem a minimiser Sonko, mënoo ko. Sonko ku dul yow sax mënoo ko minimiser, mënoo ko wàññi. Te barki Alxuraanul karim ni ngeen ci xamul, Aïssatou Diop Fall dafa nopp Sonko, Sonko koy faj. Mais xam nga tey jii maanaam jigéen moo mel noonu.
Groupe bu góor bu ñu toogee wala groupe bu jigéen, góor romb jigéen gi naan kii neexuma dara, ki dama soof. Billaahi, ku góor ko la bëgg. Ñu yàgg doxaan xam nañ li may wax nag. Jigéen ki muy soofantal naan neexuma dara, kii safuma, kookoo koy faj ci groupe bi, parce que kooku dafa mayul accès. Mooy Aïssatou Diop Fall Sonko, Sonko mayu ko accès. Loolu ay bon xol bi bu sañoon jàkkaarloo ak suñu njool mu ndaw mi muy wax muy kii ak yooyu, mais loolu la mësul am. Moo tax tout le temps mi ngi faj mer, di refoulé ay sentiment am, naan Jomaay magam du añi Jomaay kii Jomaay moom fu nekk ni daa neex a bokkal moom. Parce que Jomaay tey bu doon dëmm sax ñu ne jinee ko solo du dëmm, parce que mooy président, mbokk ngi feeñ fu ne mi ngi feeñ Isient fil. Mais bàyyi li ngay def, Aïssatou, sois humble quoi. Ool Issa Diène wala Seyni Sène Isient fil wala nga oo El Malick, gars yi connecté la grand bi, grand bi may la benn interview, parce que da nga koy xemmem, da nga koy tëdd ko gént pendant des années. Lii du mbañeel, mbëggeel la de. Billaahi da nga ko bëgg, mais di nga amul accès si moom. Moo tax ngay xam nga golo bu jotul màdd daan daa weex. Bàyyi nga def. Sonko ak Jomaay mënoo fa dugg, mënoo fa dugg. Jomaay ba mu seetaan vidéo mu naan kii maay sunu candidat du yuuxu, ma xam ne kii xolam la ko Yàlla fay, parce que la nga yéene sa morom rek mooy dalaat nii, tu vois. Donc bàyyi yooyu, Aïssatou jëg buur léegi ah di dañ la ciy xeeb, parce que Ousmane Sonko mënoo ko fi bonal. Mim réew du fi bone de, le plus grand influenceur du monde. Cameroun ña ngay Pastef, waa Mauritanie di Pamteef. Ah, xam naa bi di ñëw sax mbër beef lay doon ak ay kii, parce que moo ngay tooñ noonu. Donc kooku dafa overseas, bokku leen, buñ bokk, c'est pas dans la même catégorie. You know what I'm saying? Nangul ndogal, sinon ah looloo lay rey de. Sénégal gii ku fi bañ Sonko da ngay sonn. Yàllaa ko def ci xolu jaam yi. Barke Sëñ Bamba. Isaan fil deful dara, fitisul budul Yàlla ne ko taj ñu koy noyyi di ko respirer. Waaw, soxlaawul influenceur pour falu, soxlaawul mbër pour falu. Moo tax doxalal Sonko, doxalal Aïssatou, naa la may audience nag.
Asalaamaaleykum sénégalais, maa ngi leen di nuyu. Man la seen mbokk Ousmane Noreyni Gueye. Tey ci suñu vidéo dama bëggoon waxtaan ak yéen ci ñaari danger yoo xam ne dafay guetter le Sénégal. Benn bi nekk un danger porté par Tahirou Sarr jëm ci wàllu xénophobie, racisme, rejet de l'autre. Beneen bi nekk extrémisme boo xam ne Karim Xrum Xax moom moo ko incarné, nga xam ne c'est un extrémisme dangereux, di woote woo charia ne dafa nekk lu ñu war a doxal biir Sénégal. Ñaari yëpp c'est à combattre et à prendre au sérieux. Lu jëm ci xénophobie Tahirou Sarr, ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne dañoo yàgg bàkkee suñu bopp, ñu yàgg nu ko woowee muy pays de la teranga. Mooy ñun lu ñu xam mooy hospitalité, respect ak teranga. Mooy ku ñëw Sénégal ñu teral la, tatagal la. Boo dee gan ak foo mënti jóge ñu dalal la, jox la respect bi nga yelloo. Mu nekk respect boo xam ne aussi dag ñu koy delloo en tant que sénégalais. En plus de ça, ñu bokk ci benn organisation communautaire bu nekk CEDEAO, nga xam ne dafay régir la libre circulation des personnes. Nit ci nekk ci biir CEDEAO dañuy mën a dox ci biir dëkk yi. Mu nekk loo xam ne aussi c'est encadré. Bu leen jàpp ne sénégalais bi bu demee par exemple Guinée wala mu dem Mali dafay ñëw rek dugg num ko neexee toog fa. Ça ne se passe pas comme ça. Donc guinéen bi aussi su ñëwee Sénégal day dem wuti carte consulaire permettre ko mu toog biir Sénégal, n'est-ce pas? Am na si ñoo xam ne duñ ko def, mais loolu faute administration la, du faute ñi nga xam ne
Naby Vision.
Te ñun comme pays de la teranga lañ, ku nekk dañ la war a jox gëdd bi nga yellool, dalal la si jàmm, n'est-ce pas? Beneen discours bi mu jëm ci wàllu extrémisme, woote woo ay charia. Ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne ci wàllu diine, rawatina ci diine l'islam, dañoo am ay figures yoo xam ne ay figures yu mag lañ, ku mel ni Sëñ Tuubaa par exemple, wala Seydi Hadj Malick, Cheikh Ibrahim Niass, Sëñ Abdallah Niass wala Seydina Limamou dañ nekk ak ñeneen ak ñeneen, ay figures yu am solo yoo xam ne kenn mësu leen dégg ñu naan dañoo war a appliquer charia, def ko xeex. Te pourtant ñooñu ay boroom xam-xam yu mag a mag a mag lañ, bëri woon taxawaay ci diine lool sax. Même Sëñ Tuubaa ba muy wax ijaal ruju'i ila xawmi saadatana, di ñaan suñu borom mu def dellu si woom nekk ay njëriñ ak xéewal jëm ci ay ñoñam, waxul woon jëm juste si musulman yi wala jëm juste si waa Touba wala jëm juste si ñi sant Mbàkke, waaye ilaa xaw mi jëm ci xeetam yépp, ci ay ñoñam yépp, te ñooñu africain sax dañ ciy dugg. Donc der bu ñuul bi la Sëñ Tuubaa doon teewal dans son ensemble et dans sa pluralité. Sénégal, c'est un pays pluriel, bëri ay gëm-gëm, n'est-ce pas, bëri ay diine, bëri ay culture, bëri ay tradition. Te loolu moo tax ñu teg constitution ba pare teg république, mu nekk référentiel boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax président suy waat du waat ci alxuraan, du waat ci bible, du waat ci Torah, du waat tamit ci beneen texte religieux. Dafay waat ci texte bi nga xam ne moo régir notre vie en communauté et notre volonté et notre amour entre peuple et entre population, muy constitution.
Day waat ci constitution, wax ne dina taxawal Sénégalais, mais bu waatee ci diine, ci Coran rek, dina boddi ñenn. Su waatee ci Bible, dina boddi ñeneen. Su waatee ci Torah, dina boddi ñeneen. Donc il faut faire attention bañ a tomber ci yenn discours yi nga xam ne dafay caresser les affects, nga xam ne day fekk nit ki li mu gëm mu siy jouer pour di ko monter contre les autres. Ñun, en tant que peuple, on a toujours été un peuple très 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 soudé, n'est-ce pas? Gëm teraanga entre musulmans, chrétiens ak même ki gëmul. Ñun ñëpp am nañ ay, nekk nañ jullit am ay xarit chrétien, nekk nañ chrétien am ay xarit jullit, ak ay xarit yoo xam ne sax ay athée lañ, wala ñoo xam ne yeneen religion ak yeneen gëm-gëm la ñu gëm. Te ku nekk da ngay respecter sa morom. Te ñaari discours yi, muy bu Tahirou Sarr ak bu Karim Xrum Xaax, dafa nekk loo xam ne dafay bëgg détourner population bi, peuple bi, attention ci les vrais enjeux de l'heure. Les vrais enjeux mooy li président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko di woo Sénégalais ak gouvernement bi yëpp, mooy question wu Sénégalais yi xiif mën a lekk ba suur, mën a naan ba suur, am accès à l'eau, xeex insécurité alimentaire, am autosuffisance alimentaire, am système de santé bu jaar yoon, Sénégalais di feebar di mën a faju ba pare itamit ñu respecter suñu dëkk, ñu am suñu souveraineté. Loolu la ñuy xeex, mais pas ay boddi wante, pas aussi ay bëgg ñu teg charia et cetera. Liy dalal sama xel personnellement mooy ku mel ni président Bassirou Diomaye Faye. La dernière fois bu ma discuter ak moom balaa ñu koy jàpp prison, c'était le 17 janvier 2023, mooy bi Marine Le Pen di ñëw Sénégal. Ma envoyé ko message ne ko: j'espère que Marine Le Pen, elle n'a pas prévu de rencontrer le président Ousmane Sonko, parce que Marine Le Pen dafa nekk ci benn stratégie de dédiabolisation, n'est-ce pas? C'est ça l'extrême droite, c'est ça les racistes. Président Bassirou Diomaye Faye tontu ma tontu bu am solo, tontu bu ma bégal lool sax. Mu ne ma: camarade Ousmane, Marine Le Pen ak ñun, on n'a rien en commun, bokkuñu dara. Moom boddi wante la gëm, ñun panafricanisme lañ gëm, ñun booloo lañ gëm. Mu nekk message bu ama am solo, moo tax sama xel dal lool. Ma gëm ne président Bassirou Diomaye Faye, li mu woote panafricanisme de gauche, dina ko doxal, dina boole peuple sénégalais bi yëpp, waaye au-delà de ça dina boole peuple africain yëpp. Africain bu bëgg a ñëw Sénégal, nga ñëw Sénégal dans les règles, amul benn problème. Ñun, on est un pays d'accueil. Ku bëgg a ñëw Sénégal, da ngay ñëw Sénégal. Noonu la ñu mus a mel, noonu la ñu mus a dëppee. Waaye tamit parti bi am na si responsabilité. Képp kuy militant Pastef, ñu ràññee la ci parti bi, ngay tenir discours bu mel nii, dañ la war a avertir. Soo récidivé, ñu dàq la ci parti bi. Képp koo xam ne da nga bokk ci coalition bi, comme ku mel ni Tahirou Sarr, dañ ko war a dàq ci coalition bi, ndax discours yu muy tenir bokkul ak ñun suñu ay gëm-gëm. Ñun ay panafricains lañ, nous sommes les héritiers, n'est-ce pas, de Cheikh Anta Diop, de Thomas Sankara, de Julius Nyerere, de Mamadou Dia et d'autres panafricains yoo xam ne dañoo yàgg taxawal Afrique pour der bu ñuul siggi, ku mel ni Serigne Touba, Seydil Hadj Malick ak Cheikh Ibrahima Niass mi doon wax l'Afrique pour les Africains. Donc loolu laa bëggoon tey jii ñëw waxtaan ak yéen, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa du ñàkk ñu ñëwaat ci yeneen vidéo, ci yeneen waxtaan ngir gën a leeral point yi yëpp. Jërëjëfati.